Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara bi.
Oustaz, loo ñuy baaxee tey ci yóbbalug alarba gi?
Waaw Georges, yóbbal bi nag li ñu leen ci baaxee tey mooy boroom kër boo xam ne seetlu ne ni këram jàmm yomb fa, jàmm yomb fa, mu bëgg sunu boroom dimbali ko. Ñi dul wax di wax, ñi dul nuyoo di nuyoo, ñi dul kaf di kaf. Loolu boroom kër bu ko bëgg day jël lii bis bu nekk mu ko def ci këram. Bis bu ne barewul te yàggul. Saa yoo toogee ci biir kër gi rekk, bis bu ne nga jàng inna ataynaakal kawsara ba mu jeex ñeenti yoon. Inna ataynaakal kawsara ba mu jeex ñeenti yoon. Su ñeenti yoon yi matee, nga teg ci lii may bëgg a wax, ci alquran la nekk. Nga wax bismillahi rahmaani rahim benn yoon, daldi wax wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu alaykum xafazatan. Wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu alaykum xafazatan. Nga wax ko benn yoon. Ñeenti inna ataynaaka al kawsar ak ñeenti li ma wax ni nga wax ko benn yoon, bismillahi rahmaani rahim, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu alaykum xafazatan. Di nga dem ba mu yàgg nit ñi di wax naan waaw kër gi ñoom sedd nañu di, fekk ne loolu ko waral, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam ci yóbbalu tey gi. Joxante dig daje ëllëg alxames ci beneen yóbbal.